مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه، والله سريع الحساب. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب، ظلمات بعضها فوق بعض، إذا أخرج يده لم يكد يراها، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون.
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء. يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. يقلب الله الليل والنهار. إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. صدق الله العظيم.
Mbokk yi ñuy déglu bés bu set ci waxtu wi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam ci nuyub lislaam muy asalaamualeykum wa rahmatullah. Nuyoo boobu nag ñu ngi ci jiital njiital jàkka ji di suñu wayjur al imam Moustapha Ba ak suñu baay njiital dëkk bi alxaaji Mor ak képp koo xame ni tam kilifa nga jiite ab quartier ci dëkk bi, ñu ngi lay nuyu di sàkku ci yow nuyoo boobu nga tegal ñu ko ci sa loxo njaboot. Di ñaan Yàlla rek saar bi ñu nekk di suuratu nuur di ak leer boobu ba tey, Yàlla na leerug Yàlla gi wàcc ci suñu kaw, Yàlla na Yàlla nangul ñu tamit suñu koor. Kon gis nañ aay yi nga xam te ni si moo nekk ci saar bi di suuratu nuur ak saar bi yépp nañu ko présenté woon. Li ko tax a jóg mooy tabax ab société ci côté yépp, ci côté àdduna ak ci côté Yàlla, yooyu yépp tax naa jóg saar bi. Suñu boroom alquraanam ji nekk lu neex lool, nga gis toujours rek dafa am tasalsul, maanaam du def hors sujet, waaye ni muy génnee ci wax dugg ci beneen wax day neex ci boo koy seetlu. Moo tax nga gis ay yi ñu fi jàng sànq nii, li muy junj rek moo di Yàlla wax na ak ñun ci leeram gi na muy leerale, waaye tam wax ñu ab jullit ak kum mënti doon tam boo gindikoo rek Yàlla la neex, waaye leer googu dañ koy sàmm. Waaw, ndax démb boo fàttalikoo mi ngi lay wax naa lan ci ba as ci ba tudd ay baatu zujaaja, masal nuuri ka mishkaatin fiha misbaax al misbaaxu fi zujaaja. Da ngay gis ni kon maanaam vitrine boobu, maanaam verre boobu Yàlla dañu jundi foofu, dafa nekk loo xam te ni buñ koy misaal tey, verre dafa gaaw a toj. Xam ne yow mi am sa njaboot sax daanaka boo jabootee lool bañ ñu yàqal la, da nga leen di jëndal ay kaasi kawsu, kaasi koosu pour bañ rek ñuy toj yooyu noonu. Kon jullit bi tam leer goo ko Yàlla defal, misaalal ñu ko noonu ci misaal yu rafet noonu, mu xool fan la war di fréquenter, dégg nga, ba toujours muy garder originalité bi ak rafetaay ga ak mbaax ga ba dara du ci yàqu, ndax xol mooy lépp. Yàlla daal ñuy andil nag ay néeg jublu ci jàkka yi, moom la war a toj fii, donte ka wax am na ci biir ci ay tafasir yu bari, waaye daañu ko leeral insha allah. Kon baada audu billahi min ashaytan rajim, aaya ji mu ni yusabbixu dana sàbbaal. Foofu nga koy jële fii buyutin adina, doo ñëw rek ni fii buyutin adina, ay da ngay def taqdim, da ngay jiital pour mën a comprendre. Nee na yusabbixu dana sàbbaal lahu ñeel ko moom suñu borom. Nga gis baat boobu Dafa ñëw ci alquran yu bari di wane ni Yàlla lépp moom lay jaamu. Ñëw na ci fi'lu amr di sabbih isma rabbika al a'la, ñëw na ci fi'lu mudaari yusabbixu lillahi, waaw, ñëw na tamit ci fi'lu maadi muy sabbaxa lillahi. Yépp di wane ni lépp Yàlla lay sabbal. Kon yusabbixu dana sabbal lahu ñeel ko moom Yàlla. Dégg nga, ñan ñooy sàbbal wala lan ñooy sàbbal? Danga ko gis mu ni rijaalun, ay góor, ay góor Yàlla. Dégg nga, fa ban heure la ñuy sàbbal? Lañuy sàbbal suñu borom boobu? Mu ni bil xuduwi, ci suba, waxtu suba njël. Dégg nga, wal asal, ak tamit waxtu ngoon. Waaw, waxtu julli yëpp daal di dugg bu la neexee. Xam te ne amul waxtu wu am wuy am te nit ñi duñ fa nekk di jullil suñu borom. Loolu dafay garder ngëmu jullit. Ñan ñooy sàbbal suñu borom boobu? Mu ni rijaalun, ay góor, ñoom ñoo koy sàbbal. Dana agsi ci wasfol la nag rijaal yooyu ni ñu mel, waaye fan la ñuy amalee sàbbal ga? Yaa mooy topp. Kon yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal. Dégg nga, fii buyutin, ci ay néeg, waaw, jublu ci ay jàkka, su la neexee ay kër. Adina allahu, Yàlla moom moo joxe ndigal loolu, an turfaa, ba def da yëkkati, dégg nga, wa yuzkara, ba dee fi tudd itam, fiiha, ca néeg yooya, ismuhu, turam ba. Waaw, ay bale da koy gën a leeral. Wa anna al masajida lillahi, jàkka yi Yàlla ñoo ko moom, julli lañ fay def wala di fa waxtaane suñu borom. Ñan ñoo koy def? Mu ni rijaalun, aw góor wala ay nit, ay góor Yàlla yoo xamante ni si ñoom àgg nañ ci niveau foo xamante ni si laa tulhihim, du leen fàtteloo jaamu Yàlla ga, dégg nga, du leen fàtteloo sàbbal ga, tijaaratun, ab commerce, am njëndakum njaay, mënul dara ci seen pas-pas, wala bay'un, wala njaay, an dhikrillahi, ci di tudd Yàlla. Loolu duñ nekk ci seenum njaay ba tax ñu bañ a dem jaamu ji Yàlla. Dégg nga, nekk ci njaay ak commerce tamit du leen fàtteloo an dhikrillah, tudd Yàlla, wa iqaami salaati, ak di taxawal julli, di joxe waxtu yu juróom, wa itaa zaka, ak di joxe itam azaka. Ah, nga gis gaa yi lu ñu am alal itam lu tax ñu bew, lu ñu def ne Qaaruuna defoon. Waaw, Mansour mu ngi koy junj démb, waaye alal ja dañ cay génnewaat di joxe azaka. Lu tax? Nee na ñoom yaxaafuuna, dañoo ragal, yow man, bés boo xamante ni si tataqallabu, dafay jaaxle lool ba àgg ci di vivre, ba àgg sax ci di baj-baji, comme jën boo tëyee ni muy baj-bajee ci sa loxo ngir ragal dee, ndax xam na ni génn na ci ndox mi, dee moo koy xaar. Waaye jullit yi itam dañoo ragal bés boo xamante ni si seen fit ya day def tëf tëf. Waaw, fii ca bis boobu alqulubu, xol ya, wal absaaru, ak gis ya. Waaw, lépp ay tiit yowmal qiyaamatil akbar. Li yajziyahum, ngir mu fay leen, ña ngay def loola ngir mu fay leen, allahu, Yàlla, ahsana ma amilu, rafetuk la ñu jëf. Waaw, la ñu jëf na mu rafetee, suñ borom da leen koy fay. Waaye itam Yàlla yamul ci fay leen rek, waaye da leen di defal bonus, comme ni muy amee jamono ji, boo jëndee lii ñu may la lale. Nee na wa yaziduhum, mu leen di dolli, min fadlihi, ci mbaaxam. Wallahu, Yàlla, yarzuqu, moom mooy wërsëgal, man yashaau, ku ko soob, bi gayri xisaabin, ci lu dul konte. Waaw, Yàlla day joxe rek, jox nit ñi. Tabem gi amul comme nit ni muy def di wàññi naan kii lii laa ko war a jox, waaw, su ma joxee lii duma damay jeexal ak yooyu. Déedéet, Yàlla moom bu lay jox da lay xëpp ba nga yaakaar ne xanaa Yàlla yow rek la mën a gan. Waaw, sa xel war naa dem ci aay yi nii, war ngaa loolu warulaa taxa bàyyi julli, wala mu tax laa bàyyi woor, wala mu tax laa sax fàtte ba doo génne azaka. Kon gaa yaa ngoog, ñooñ nga xamante ni si am nañ seenug leer, ndaxte téléphone boo ko chargé, ah, nekkul ni charge boobu day continuer rek, dootul jeex. Moo tax da ngay jige courant. Waaw, jamono di dem ba sax yow nit ki àgg ci yor ay genre Moyen yoo xamante ni si da nga koy dugal sa poche mu am courant. Waaw, pour boo demee ba foo amul courant nga mën a branché waat sa téléphone. Kon mënoo téléphone mënta ñàkk courant. Naka noonu itam leeru jullit gi nga xamante ni si moom moo nekk ci ñoom, ngëm Yàlla gi nekk ci moom mënta tàqalikoo ak lu koy sàmm. Waaw, yii ñu fi tudd yépp dafay aar, dafay protéger, dafay sécuriser ngëmu jullit, muy julli, joxe azaka, tudd Yàlla. Waaw, nga gis suñ mag ñi ni ñu fonke woon aaya bi, xam naa daañ ci ñëw ci leeral yi. Yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Su la neexee turuq suufiya yi da ciy dugg, gaa yi di wazifa fii, dégg nga, ñii di yor seeni xasida di durus comme Xaadim Bamba ni mu koy defee nii, suba ngoon nag du dakk, du arrêté. Ba mu jugee foofu muy andiwaat meneen misaal moo xamante ni si moom mooy nekk lu opposé wu, maanaam lu safaanoo ak lii nga xamante ni si jullit ñi noonu la ñu mel ginnaaw bu leen leeru Yàlla duggee. Waa kon yéefar yi nag, ndaxte Alquran dafay wax ni wa min kulli shay'in xalaqna zawjayni, lu ne ñaar la ci Yàlla créé, ngëm, kéefër, ab jullit, ab yéefar, yooyu yëpp di dem, ku ci nekk Yàlla di la wax kooka na mu mel. Mu ni walladina kafaru, su dee ñi nga xamante ni si nag dañoo weddi, dégg nga, dañoo sàkk jëf, ndaxte al kufru ci arab moom mooy muur dara ba dootul feeñ, Yàlla defal la teraanga nga sàkk jëf jooju. Waaw, moom la français di wax quelqu'un qui est ingrat, koo xamante ni si dafay fàtte démb. Walladina kafaru, ñi nga xamante ni si dañoo weddi suñu boroom, nee na amaluhum, seen jëf ya, ka saraabin, dafa mel ni njonnoox. Loolu olof di wax njonnoox, dégg nga, xamante ni boo taxawee ci tali bi dawal sa bët mu sori lool, da ngay dem ba jàpp ni fëlekat ndox moo fay pàllax, waaw, fekk na ndox nekku fa. Kasaraabin dafa mel ni njonnoox kon bi qiyaatin, bu nekk ci ab pàkk. Njonnoox loolu kat yaxsabuhu, daf koy yaakaar, daf koy njortu, azamaanu, aji mar ji nga xamante ni dafa mar, lan la koy foog? Maa an di am ndox. Waaw, nga mar lool, mar wu tar, nga wër ndox, wër ndox, gisuloo ko, nga taxaw fii xool tali bi, yaakaar ni fële kat ndox moo fa ne, nga daas say tànk daw, boo demee ba fekkoo fa dara. Xatta ida jaahu, ba nga xamante ni si agsi na foofu su njollox la, moom nit ki wala yéefar yooyu Yàlla di junj foofu ci seen jëf ya ñu mu mel, lam yajidhu, du ko fekk shay'an, muy dara. Waaw, la mu yaakaaroon amu ca, dégg nga. Wa wajada Allaha, dafay fekk nag Yàlla indahu, ca foofa, maanaam jëfam la fay fekk. Fa waffaahu, bu ko defee nag Yàlla dana ko fay xisaabahu, ak fayam fii ci àdduna. Wallahu, Yàlla sariul xisaab, ku gaaw ak réglé la. Waaw, Yàlla ni muy réglé jaam yi, ku ci ne mu jox la la nga yeyoo, loolu ci opération bu gaaw la koy def. Kon boobu benn misaal la ci. Kon yéefar bi suy def jëf dafay mel ni moom jàpp na ni mi ngi def loo xamante ni si lu baax la, mën na ko assurel fii, mën na ko assurel fële. Waaye déedéet, jëfam jooju nii la mel, nii lañu ko Yàlla misaale. Na jàpp ni moom toogul ci dara. Waaw, Yàlla daal ñuy joxaat beneen misaal nag pour ñu gën a comprendre loolu noonu mu doon expliquer ci aaya bi. Mu ni aw sax bàyyil sax loolu, mu ni aw wala sax dafa mel mooy gaa yooyu nga xamante ni si dañoo weddi seen jëf ya, dafay mel ni ka zulumaatin, mel ni ay lëndëm. Waaw, ay lëndëm fii baxrin, yoo xam ne dafa nekk ci géej, géej goo xamante ni si lu jiyin dafa xóot lool. Géej rek daanaka miracle la. Yaxshaahu, dana ko dikke moom géej googu wala moom xóotaay boobu, mawjun, ab vague, ab duus, min fawqihi, bu bàyyi koo ca kawam. Dégg nga, mawjun, beneen vague, min fawqihi, bu nekkaat ca kawam moom vague ñaareel ba, lan moo ca nekk? Saxaabun, aw niir. Waaw, Yàlla ni loolu noonu zulumaatun, ay lëndëm la yoo xamante ni si baaduha, lennam, fawqa baadin, dafa nekk ca kaw la ca des, maanaam ay lëndëm yu tege loola yoo xamante ni si dem na ba àgg ci sax nit ki ida axraja, su fekkee ne dafa génne yadahu, loxoom, lam yakat yaraaha, xaw tuuti sax du ko gis. Lu tax du ko gis? Ndax foofa dafa lëndëm.
Yàlla ni wa man lam yaj'al illahu lahu nuuran, képp koo xam ne Yàlla defalu la ak leer, fa ma lahu min nuur, amul dara ci ak leer, du gindeeku mukk. Mu mel ni fii tey aaya bi dafay wax lu bare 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 ci wane ni maanaam jullit lépp lu mu dugg rek ci aventure, jël ay risque def ko, su ca génnee rek am njàngat la war a doon ci moom. Aaya bi bi mu wàccee, suñu borom di ñu melal maanaam biir géej ni mu lëndëme. Yenn saa yi nga xam ne ni vague yi dafay dóorante, sa heurté, loolu franc di wax sa heurté, maanaam di dóorante dóorante gu méttee métti, saf lëndëm lool ba doo gis dara. Ay vague yoo xamante ni si day dem ba sax tol ni ay building, tol ni ay immeuble yoo xamante ni si naatixaati sixaab la, dafay am ci géej, ci biir géej, mool yi xam nañ ci dara. Moo tax aaya bi ñi nga xamante ni si dañoo mbëkki ji woon barsa wala barsàq yi, moo tax alxuraan ku nekk ko war a jàng, ndax boo ko jàngee loo dugg rek dala cay jox beneen xam-xam, ndax ku ne war na koo jàng, commerçant bi war na koo jàng, nappkat bi, rëbb bi, ñëpp ko war a jàng. Tey yii nii xëy na ñun ni ñu ko Yàlla nettalee nii rek, wala ñu seetaan ko ci ay documentaire, ci lañ koy comprendre. Waaye ki ko dund nag, nga xam ne da koo dund, jaayante, rayante foofu ba rëcc, waaw, kooku mooy gën a comprendre lii. Moo tax amoon na benn nappkat boo xamante ni si bi laaye ji wàccee mu jàng ko, dafa ñëw laajte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy gis ni ko yow da ngaa xam géej, da ngaa xam ci géej dara? Mu ni ko déedéet, man de mosuma gis géej. Ci la tuubee moom ni lii nga xamante ni si suñu borom mu ngi koy nettali fii day, ku koy wax te mosuloo gis géej, dañu xam ni kon kii la koy déy kooku du nit, Yàlla rek la mën a doon, daal di tuub. Kon lu jar a bàyyi xel la. Yàlla dal di génn foofu, dal di wax ni alam tara. Mu mel ni ki fii dañ fi gisee ni, xam nga Yàlla dafa wax fële ni yusabbihu lahu fiha bil ghuduwwi wal asal, maanaam Yàlla dafa tudd ay néeg yoo xamante ni si ay nit, ay jullit yu ko gëm di ay góor Yàlla dëgg ñoo ko fay sàbbal guddeeg bëccëg nag, waxtu wu mu mënti doon. Waaye bu ñu ko deful tamit, xanaa xamuñu Yàlla moom bindul nit ak jinne rek, lim bind xanaa nit ak jinne ñoo ci gën a tuuti. Te yooyu yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam message am àgg na ci ñoom. Moo tax képp koo xamante ni si itam bañ nga ni doo sàbbal Yàlla, doo ko jullil, doo ko wooral, doo ko ñëwal ci jàkkam ji, na la bér ni am na ñeneen ñu koy taxawal loolu noonu, te duñu sax ay nit. Moo tax Yàlla di wax Yonent bi ni ko alam tara, xanaa xamuloo, xanaa gisuloo, anna Allaha, ni ki Yàlla, yusabbixu, dafay sàbbal, sàbbal guy continuer, fi'l mudaari futur su fekkente ni wala présent boog ci tubaab, mooy loo xamante ni si dafay am di continuer di am. Su dee ci arab fi'l mudaari loolu lay tekkee, pas passé composé mais imparfait. Waaw, je parlais, jamono bi may doon def nangam, maa ngi doon wax, dégg nga, xëy na yaa ngi doon continuer di wax ba léegi. Waaye yusabbixu gi itam mooy tekki ni sàbbaal googu noonu dafay am di continuer. Kan lañ ñeel sàbbaal googu? Dégg nga, lahu, ñeel suñu borom. Man kan moo koy def? Képp koo xamante ni si, wala ñi nga xamante ni si, fi samawaati, dañoo nekk ci asamaan. Asamaan yi rek la fa nekk ci ay malaaka di sàbbal Yàlla. Yéeme na lool, xamante ni nit ñu koy wasfolee ci ad dirasat al islamiya, dafay mel ni asamaan dafay dem ba amatul sax place. Waaw, ndax ni mu feesee, ni nga xamante ni dafa am embouteillage, ñoo ñëpp ku nekk yaa ngi am sàbbal goo xamante ni si yaa ngi koy am di ko bàkk Yàlla. Wal ardi, ak suuf, suuf itam ñëpp fi ne dañuy sàbbal Yàlla, ba ci suñu takk ndeer yi yëpp dañuy sàbbal Yàlla. Wa tayru, ak picc yee tamit tam ñoom ci loolu lañ dëkk, waaye ñoom dañ koy def saafaatin, ñi nga xamante ni si dañuy tàllal seen laaf ya. Waaw, parce que picc bu ñu xoolee ñoom dëkkuñu ci suuf, dëkkuñu ci kaw asamaan, waaye ci diggante bi lañ dëkk. Waaw, moo tax boo demee ci yenn dictionnaire yi, En français dañ lay wax les oiseaux sont les habitants de l'air, maanaam ci air bi lañ dëkk, dégg nga. Foofu nag la ñuy nekk di tàllal seen laafiya. Loolu ak sàbbal la, sàbbal la gu ñuy sàbbal Yàlla. Moo tax yenn yi nit rek la jikk, nit rek mooy toog, du jaamu Yàlla, du julli, daanaka du ko sàbbal na mu ware, te du faatu ca bés ba. Te loolu moo waroon a dundal ruuxam. Waaye picc moo xamante ni si defu ko wala beneen mbindeef, da ngay faatu, parce que sàbbal googu ci ngay mën a amee dépense pour fori. Yàlla nee na kullun, ku nekk ci ñoom ñii wala fi tuddal, dégg nga, muy ñi nga xam ne ñoo nekk asamaan te nekk suuf ba ci picc yi, dégg nga, qad alima, xam na salaatahu ak julleem, wa tasbihahu ak sàbbalam. Ku ne góorgóorlu na ba xam naka lay def, su fekkente ni Yàlla waxula ko, ilhaamu la ko directement. Moo tax ab jullit war naa góorgóorlu bu baax roy ci mbindeef yi, ndaxte lépp loo xamante ni nekk na ci kaw suuf ay nation la comme ñun ni ñu nekkee ay nation. Illa umamun amthalukum la alquran wax. Moo tax sëñ Xaadim di ñu jàngal Laxdar yi, di ñu wax bu ñuy sujjóot lii la ñuy wax wala nangam sangam wala yu demee noonu. Ñun dañ ko war a jàng xam ko, waaye picc yi ñoom ku nekk da koo xam ci naturellement. Wallahu, Yàlla, alimun, ku xam la, bi ma yafaaluuna, ca la nga xamante ni si dañ koy def ñoom ñooñu. Nee na walillahi, aji sax la ñeel Yàlla. Yàlla rek moom moo am mulku samawaati, nguuru asamaan, asamaan yépp yi di juróom-ñaar, moomeel ga ci loxo Yàlla la ne. Wal ardi, suufi juróom-ñaar itam moomeel ga ci loxo Yàlla la nekk. Dafa nekk ci ay taw bu dee asamaan Yàlla moo ko moom, mooy xool heure bu ko neex mu wàcce ko. La fa nekk ci xéewal bu dee ci suuf ak ay gàncax itam, dégg nga, suñu borom moom moo ko moom. Waaw, moom moo koy saxal. Loolu itam kéemtaan bu rëy rëy la. Buñ demee ci suratu Abasa dafay gën a leer. Fal yandur al insanu ila taamihi anna sababna al maa sabban thumma shaqaqna al arda shaqan fa anbatna fiha habban wa inaban wa qadban wa zaytunan wa naxlan wa xadaiqa gulban wa fakihatan wa abba mataan lakum wa li an'amikum. Foofu Yàlla dañuy gën a leeralal li mu wax fii, dégg nga, ni nit na xool rek, na xool aw ñamam, waaw, na xool ba xam ñun Yàlla naka la ñu tawee, naka la ñu sottee ndox mi, sotti ndox mi, ndox mi percé, maanaam bëtt biir suuf si dugg ci. Waaw, bi loolu amee Yàlla nee na fa ambatna fiha habban, ma daal di fay saxal, ma génnee fa saxal fa dugub muy miil bi ñuy lekk ni, wa inaban ak ay raisin, dégg nga, xamante ni raisin tamit nekk lu ama amaat solo ci nit. Yàlla nee na wa zaytunan ak zaytun bi ñu doon tekki démb ci suratu Nuur, wa naxlan ak i tàndarma ak ay tool ak ay jardin yoo xamante ni ci na mu yaatoo kenn xamul nu mu toll. Yàlla nee na loolu def ma ko lu dul mataan lakum wa li anaamikum, ngeen ciy jëfandiku, dégg nga, seeni jur tamit di ci jëfandiku. Ah, Yàlla wàccoo na ak ñun. Nee na wa ilallahi, kon ci Yàlla rek almasiru moom mooy delluwaay ba. Yàlla suy wax lii mbokk yi, liñ ci war a déggee moom moo di lépp loo xamante ni si yaa ngi koy ut di ca yaxantu, dégg nga, na nga ko amee Yàlla dana la ko laaj. Fàttalikul bu baax ni foofu ngay tourné waat jëm ci moom. Summa la tusalunna yawma idin anin naim. Ku nekk Yàlla dina la laaj la nga doon dunde noo ko amee. Mu génnaat foofu di duggaat ci beneen kéemtaan ba tey ci wàllu nu muy tawe ak yu demee noonu. Mu ne alam tara, xanaa gisuloo yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala kum mënti doon, xanaa xamuloo anna Allaha, naka Yàlla suñu borom, yusji moom mooy màng, mooy wommat, dégg nga. Ay ñi nga xamante ni si ñoom ñoo dëkkee ci kaw gi daanaka ñoo koy gën a sax comprendre, bu dul xanaa ña cay liggéey xamante ni ñoo yor wàllu météo yu demee noonu. Nee na Yàlla moom mooy ki nga xamante ni si moom mooy màng wommat saxaaban aw niir, wommat ko niir bi nga xamante ni si du nekk niir boo xam dafay daw ay xël di parax paraxi, waaye dafay jël tempsam, Waaw, di dox ndànk ba kere muy booloo. Yàlla nee na su ma ommatee niir boobu noonu màng ko, su ma yu allifu topp nag muy tàppe, muy composé, dajale. Dégg nga, niir bi ñëw war ca kaw niir bale. Yàlla nee na summa yaj'aluhu rukaaman, mu daal di koy def mu rankalikoo, mu dajaloo. Yàlla nee na ginnaaw bu loolu amee rek, fa ci saasi rek taraa da nga gis alwadaqa taw ba yaxruju muy génn min xilaalihi ca biir niir yooya. Waaw, mel ni taw bu sell lay doon. Xam nga taw, alquran def wa anzalna min as-samaa'i ma'an tahura, xam te ni ndoxum taw dafay laabal doomu aadama comme ni mu ko mën a jariñee, mu ci bay di ci sukkandiku, waaye tam di ci sangu, di ci def yépp yoo nga xamante ni si yu ama am solo la. Moo tax réew yi nga xamante ni si dañoo développé lool, suy taw sax ñoom dañuy fexe ba gas suuf si, taw boobu noonu suuf si di ko mën a garder ngir ñoom ñu ci mën a amaat ay fleuve, ay yeneen ak yeneen. Dégg nga, Yàlla di def taw bi muy génn ci niir yooyu comme ni nga xamante ni si ndox noonu lay jaare ci teme, waaw, di ko segg. Wa yunazzilu, muy wàcce moom suñu borom, mina samay ci asamaan, min jibaalin ci ay doj. Dégg nga, doj yi moom mooy ay doju dënn. Fiiha dafay nekk ci doj yooyu, dojutu xeer yooyu, min baradin ci ab taw. Waaye barad su ko arab waxee mooy loo xamante ni si lor da caa am, moom la olof di wax tawub yuur, tawub yuur. Dégg nga, ay dënn yoo xamante ni si fu mu wàcc mën naa taal àll booba, wala mu wàcc foo xamante ni si mën na faa faagaagal ay nit. Waaye suñ borom continué mu ni fa yusibu dana dal bihi ca dënn yooya wala ca barat boobu, taw yuur boobu noonu, man yasha ku ko soob, wa yasrifuhu mu koy ëlbati am man yasha ci képp koo xamante ni si tamit suñ borom soob na nga mucc ca. Yakaadu xaw tuuti sax, dégg nga, sana barqihi leeruk melxatim ga, dégg nga, moom taw boobu noonu, yadhabu bil absar muy fëq ay bët, dégg nga, di yóbbu ay bët. Yàlla ni yuqallibu llahu, Yàlla moom mooy ki nga xamante ni si moom mooy ëlbati al layla guddi wan nahaar ak bëccëg. Lu yéeme waat ñun ñu war cee jàngat. Mu ni inna fi dalika nekk na ci loolu rek sax, loolu rek sax doyoon na la ibratan ak waare li ulil absar ñeel ñi nga xamante ni si dañoo am basira, dañoo am gis-gis. Ay ji ñu daaneel nii day fàttali rek suñu mag ñi, suñu baay yi, xamante ni nit soo fekkente ni dem nga ba jàng, moo xam jànguloo waaye dem nga ba am sax ay at yenn yi nga toog di xalaataat suñu baay yi bu nawet bi musaana jot bañ daan xuus ci risque yi ci taw bi, ci manding yi, nga dem ba xam yow ni aw yëngu, dégg nga, dafay taal garab, mën naa taal sax nit su wàccee. Suñ bàyyi daan ko xuus, daan dem daan bayi ji ngir dundal seen njaboot. Moo tax ñi dëkk ci kaw gi te doon ay paa jamono ji ku leen yàpp wallahi da ngaa xamul. Bari na mag moo xamante ni si tey jii nii mi ngi gaare, dara waralu ko lu dul sonn gum daan sonn ci njaboot. Moo tax ëpp nañoo yàpp, ëpp nañoo fawe. Waaw, moo tax ku ci tële rek nañu fàttaliku ni tey wayjur woowu nag daana xuus ci ab taw woo xamante ni si yëngu mënoon naa wàcc ci kawam mu faatu. Waaw, da nga daan gis mag moo xamante ni si tengaa dem la daan sol di bay, taw bi di wàcc ci kawam, yëngu yi di wàcc ci kawam mu koy dékku. Waaw, daanaka dañ daan toll sax ci am yërmande ba nga xamante ni si dañ daan wax njaboot gi ne dem leen ñibbi, dem leen ñibbi, bu xiinee rek ñun leen dem leen ñibbi, ñoom ñu des fa di bay. Dégg nga. Kon mbokk yi, loolu moom mooy aay yi nga xamante ni si tafsir nañ ko fi. Buñ dikkee rek ci taxaw seetlu bi, dañuy gis comme niñ ko waxee sànq, am na leer yoo xamante ni si bu ko Yàlla defee ci yow danga koy sàmm, waaye foo ko war a sàmme ca jàkka ya su la neexee. Waaye itam bu ñu gisee fii buyutin, comme ni ko aaya bi waxee, mufassiruna yépp dañoo d'accord ni ay jàkka la Yàlla jublu foofu. Waaw, Kon jàkka yi fa lañ war a taxaw di fa bàkk Yàlla, di ko fa sàbbal, lépp di fa riir ci am zikar, Allah, la ilaha illa Allah, yu demee noonu, ay salaatu ala nabi, yépp di jolli. Loolu moom moo lay sàmm. Kon dañuy gis suratu Nuur dafa utiliser ay moyens yu baree baree bari pour rek mën a yar nit ki nga xamante ni si moo nekk ci kippaarug lislaam, ba toujours mu nekk nit koo xamante ni si ku sell lay doon, ku baax àdduna lay doon, ku baax àllaaxira lay doon. Bokk na ci yooyu moyens yu mu utiliser, su xew-xew amee comme xadiisul ifk, suñu borom profitoo ca wax la mu ca war a wax yépp. Waaw, ña ko deful ak ña ko def ñëpp jaare ca, dal di cay amuk waare, dal di fay jaare am ca ab yar. Waaye bokk na itam ci moyens yi nga xamante ni si suratu Nuur dafa indi pour jàngal jullit ñi ni lii ab jumtukaay la ngir yar, mooy jàkka yi. Moo tax ñu war a sonnee lool jàkka yi, ndaxte ab moyen la ci moyen yi nga xamante ni si dafa yëngu ci wàllu éducation. Moo tax bu ñu delloo tuuti ci histoire Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàkkaam jate Madinatul Munawwara moom moo nekkoon assemblée nationale, lépp fa lañ ko daan defee, comme ni muy amee fii ci dëkk bi. Imaam, yal na Yàlla guddal fanam, dana koy def yenn saa yi ñu julli fajar, pare ñu ni nañ waxtaane nangam. Waaw, jàkka yi loolu lay jariñ. Jàkka itam jariñul rek takk ab sëy rek, donte ka ci la bokk, jariñul julli rek, donte ka loolu moo ko tax a jóg, waaye lépp valable na ñu koy waxtaane ci jàkka ja, loo xam te ni si concerné na société bi. Dégg nga, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jumtukaay bii di jàkka ci la éduqué, ci la yare génération boo xamante ni si ñëpp d'accord nañ ci histoire ne génération boobu mosul am. Moo tax ba mu paree rek mu ni xayrul quruni qarni, waaw, jamono ji gën ci sama jamono mooy jamono ji gën ci jamono bokk mooy jamono bi nga xamante ni si man maa ko fekkee. Waaw, te ñooñu lu tax ci ay jàkka la leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yare, éduqué leen ba ñu doon ñoo xamante ni si foo leen teg ci àdduna dañuy dem. Boo leen yóbboo guerre dañuy xeex, boo leen yóbboo ci géej dañuy napp, boo leen yóbboo ci marché dañuy jaay, te lépp foofu lañ ko jàngee ci jàkka ji. Kon fii ci baatu buyut, comme ni ñu ko waxee, mufassirun yi dañoo d'accord ni jàkka la Yàlla du jublu foofu, amul sikki sàkka. Waaye am na ci ñoo xamante ni si dañu wax ni comme que saar bi dafa ñëw ngir wax tamit ak famille bu nekk doon famille jullit, kon fii buyutin mën na nekk ci ay kër. Dégg nga, bu dee jamonoy confinement bi moom xam naa boobu la ñuy jël, xam ne dañuy rester chez vous rek di julli di sàbbal bañ a dem fenn. Waaye tam ñu gis ni jigéen ñi foofu itam ci buyut yi la leen Yàlla sant ñu fay defee seenu jaamu Yàlla. Wa qarna fi buyutikunna wadhkurna ma yutla fi buyutikunna. Dee leen jàng alquran ci kër yi, dee leen jàng alquran ci kër yi te ngeen di resté ci seen kër yi. Loolu la alquran wax bu dee ci jigéen ñi. Waaye itam dañuy gis ni islam bëggul kër goo xamante ni si dafay mel ni ay armeel. Dégg nga, kër goo xamante ni si kenn du fa julli, islam bëggul loolu, moo ko ay armeel ñooyam. Waaw, kon di dundal kër yi ci ay naafila itam, dégg nga, loolu lu baax a baax la ci bu ñu déggee aaya fi buyutin adina allahu an turfaa. Moo tax boroom xam-xam bu mag boo xamante ni si pakistanais la, ñu koy wax Abul Aala al Mawdudi quddisa sirruhu, dafay wax ni suñu settantalee aay yi nekk ci suratu Nuur, lu ci ëpp dafay éduquer jullit ñi, di leen gindi, dégg nga, di fexe ba yëkkati seen vie familiale, maanaam seen dunduk famille. Kon liñ ciy déggee rek moom moo di Abul Aala al Mawdudi moom mooy wax ni kon néeg yooyu Yàlla mi ngi ci jublu néeg yi nga xam te ni moom moo nekk ci suñu kër. Waaye bu mu ci mënti doom itam, li ñu waxoon démb rek, nuur na ala nuur, ñaari firin yépp baax na. Bokk na ci itam bu ñu dikkaatee ci aay ci fii di Yàlla di waxee rijaalun laa tulhihim tijaara, foofu dañuy gis mbokk yi équivalence bi am, tolloo gi am lool sax ci diggante liggéey ak jaamu Yàlla. Benn mënta dem bàyyi sa moroom. Jaamu Yàlla dafa am waxtu, waaye yaxantu itam ngir defar sa àdduna, dundal sa njaboot itam dafa am waxtu, waaye itam dafa am place. Dégg nga, comme jaamu Yàlla gi ni mu amee place, am waxtu ci jàkka yi. Kon loolu dafa nekk loo xamante ni si rek dafay wane ni islam lu parfait la ci bu ñu koy settantal.
Waaye tam islam mi ngi ñuy bàyyiloowaat xel ni àllaaxira jëla ñu jëm ak àdduna gii ñu nekk ni nekkuñu ay contraire, maanaam nekkuñu loo xamante ni si dañoo foñ, li olof di wax foñ. Maa xam da ngay gis koo xam ne ni si dafay dëddu lool ba àddunaam talu caawutu néeg, talu caawut dara, foo ko fekk daanaka dafay ànd ak tiitaange. Amoon na benn nit Yàlla boo xam ne dafa demoon gas benn bàmmeel. Bi mu ko gasee, maanaam àggoon ci ragal Yàlla moo taxoon nag mu def ko, ba beneen moroom nit Yàlla am fekk ko fa ni ko sa bàmmeel bi nga gas toog di xaar dee ni da ngaa ragal Yàlla, dëgg la de, waaye bu mu la tee dem participer ci message bi nga xam te ni si moom moo ñu taxoon a ñëw àdduna, muy dundal suuf si. Nee na moom booba lay door a dégg alquran ji, fa amaruha akthara mimma amaruha huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Yàlla dañoo wàcce suuf pour ñu dundal ko, loolu moom moo tax.
I'mal li dunyaaka ka annaka ta'iishu abadan wa amal li aaxiratika ka annaka tamuutu gadan.
Macha allah, Cheikh Ahmad Tidiane moom mooy def kii bu ama am solo boobu, mu ni i'mal li dunyaaka, Yonent bi salaa sallam moo ko wax, liggéeyalal sa àdduna, sa avenir ci àdduna, liggéeyal ko ba mel ni yow dootoo faatu. Waaye itam bul fàtte na nga liggéeyal sa àllaaxira ba mel ni ki yow da ngay faatu tay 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 wala suba. Waaw, ab jullit noonu lay mel. Moo tax fële wabtaxi fi ma aataaka allahu daar al axira, li la Yàlla jox na nga ci sàkku àllaaxira, waaye wala tansa nasibaka min addunya, bul fàtte nag ni àdduna itam bu ci fàtte sa cër, maanaam li la Yàlla jox na nga ci liggéey, na nga ci liggéeyal àllaaxira, waaye àdduna itam na nga ko ci liggéeyal. Wabtaxi fi ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya. Moo tax boroom xam-xam yi ni ñu koy analyser, ku ci mel ni Muhammad Qutb di boroom xam-xam, dafa bind benn téere, xanaa loolu moom jàngkat yi lay gën a ñor, tuddee ko mafahimu yanbaghi an tusaxax. Loolu mooy lan? Mu ni ay dégg-dégg na ngi nii yoo xamante ne si dañ ko war a xoolaat, dañ ko war a corriger waat, ndax ay faute la, ay erreur la. Dégg foofu lan la fay traité? Moo di moom daf ñuy misaal ni àdduna, nit ñi dañuy wax ni àdduna amul solo, àdduna ak am solo, parce que képp koo xamante ne si yaa ngi jàng pour mu gën a leer, da ngay jàng wala ngay liggéey ngir defar sa avenir, mën a yor njaboot ëllëg. Waaye avenir bi moom mooy àllaaxira, dégg nga? Te àllaaxira balaa muy baax fii ci àdduna lañ koy defaree. Waaw, kon àdduna ab pont la boo xamante ni si dañ ciy jaar pour mën a delluwaat fële nga xamante ni si moom mooy àllaaxira.
Axastu min dunya
Axadtu
axastu min dunya wa zaadani jinaan.
maanaam
Maanaam jël naa sama àdduna pour liggéeyal ko sama àllaaxira.
waxaatal bayt bi.
Axastu min dunya wa zaadani jinaan. Axastu min dunya wa zaadani jinaan.
Loolu yaakaar naa Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Waaw, est-ce que duñu la jox?
Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man iqtafa wahtada bi hadiyihi ila yawmi ddin. Ashaab almaali, ixwaani, axawaati fi llahi wa ila allah, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ginnaaw muslu ci bakken ak cheytaane, xanan rek dañuy ibbee wax ji ci turu borom bu tedd bi, te moo di bismillahi.
Ñuy sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla julli gi Yàlla na dotteeku ci kawam ak ay waa këram ak ay saxaabaam ak taabiina lahum bi ixsaanin, ña ca topp di def lu baax ba ci sunu jonni tey ji. Yal na leen ci Yàlla boole, boole ñu ca nag ñun ñëpp ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy yëkkati ay kàddu nuyoo, waaye ngeen baal ñu rek ñu jiital ci nuyoo bi comme ni ko cheikh bi waxe, al imam Moustapha Ba, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaan mu jël sunu nuyoo teg ko ci mboolem aima yi nga xam ne ñi ngi ci ginnaawam. Nekk noonu itamit ñuy nuyu ki nga xam ni moom la Yàlla dénk dëkk bi, muy sunu wayjur Baay Alxaaji Moor, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk ko wér, yal na Yàlla yokk ko wér insha allahu taala. Fa tabarakallahu, ñuy nuyu tamit ñi nu bokkal jotaay bi, muy borom xam-xam yi, macha allah, ñu ngi leen di nuyu bu baax, Cheikh Ahmed Tidiane Alfasi, Cheikh Babacar Khadim Bamba Diop Maoul Hayat, Cheikh Abdullahi, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Wax dëgg Yàlla, di leen sant, di leen gërëm, ndax bi mbir mi tàmbalee ba léegi so yokkatu leen, tàyyiwu leen. Des fois ñu absent sax, waaye xam naa du ci feeñ, waaye seen jàmbaar la rek. Di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal leen tawfiq incha allah. Ñi ngi jégalu bu baax démb ci riyaab bi nga xam ne defoon nañ ko, ñi ngi ciy jégalu bu baax a baax. Dëgg Yàlla, buñ sañoon chaque jour dañuy teew, ndax jotaay yu mel ni ëpp nay bañ a fekke, ndax jotaayu xam-xam la, waaye jotaayu leer la. Fa tabarakallahu, ñu ko comme niñ ko baaxoo di defe rek, bu almufassir pare, Cheikh Babacar, ñu def suñuy contribution di xool li nu jàngat ci li nga xam ni moom la doon tafsir tey. Fa tabarakallahu, mi ngi jël aaya bu ama am solo, muy aaya bii di Yàlla di wax naan: fi buyutin adina Allahu an turfaa fiha ismuhu, an turfaa fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillahi wa iqami salati wa itaai zaka yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Aaya boobu booy xool ni ko cheikh bi traité am na solo lool. Yàlla dafay wax ci aaya bi, nee na ay néeg a ngi nii, ci ndigalu Yàlla lañ ko tabaxe, waaye ñu sonn ca lool ci yëkkati ga ak tabax ko ba mu pare. Yàlla digal ay nit ñu di ca jaamu borom bi subhanahu wa taala. Maanaam ay nit seen yitte tabax gin ko tabax noonu ak yëkkati gin ko yëkkati noonu, seen yitte nekkul lu dul nit ñi di fa jaamu borom bi subhanahu wa taala, di ko fa sabbal. Mu ne am na ay nit yu baax yu fa nekk, ay nit yu baax yu nga xamante ni ñooy dundal jàkka. Nit ñooñu nag, laa tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillahi, commerce ak njënd ak jaay nga xam ni métier la ba nga xamante ni métier la bu Yàlla daganal ci diine l'islam, ci nga xamante ni Yàlla daganal ko ci leen war a jaay ci diine l'islam. Mu ne ñoom day laa tulhihim tijaratun, commerce boobu wala njënd ak jaay boobu du leen yitteel, donte njënd ak jaay boobu teraanga àdduna mi ngi ci, teraanga àdduna mi ngi ci, waaye itamit fa tabarakallahu li nga xam ne mooy tedd nga àdduna mi ngi ci. Njënd ak njaay boobu du leen tere, du leen tere, du leen tax ñu bàyyi li nga xamante ni mooy zikrillahi, mooy tudd Yàlla ci waxtu suba ak waxtu ngoon. Nee na ci aaya boobu nag mu ni laa tulhihim tijaaratu wala bay'un an zikrillahi, ci tudd Yàlla, njënd ak jaay du tax ñu bañ a tudd Yàlla subhanahu wa taala. Ndax boo xoolee aaya bi kon mbokk yi, dafa dajaleeg ñaar. Islam dafa bëgg ñaar, comme ni ko Babacar waxee, mooy jullit bi warul féete ci jàkka ji rek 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 ba du liggéey, waaye warul topp wàllu àddunaam, topp commerce am wala topp liggéeyam ba du jaamu Yàlla. Ndax Yàlla dafa bëgg foofu maanaam jullit bi équilibre. Booy xool diine l'islam, loolu moo ko tax a jóg, maanaam jullit bi muy fàggu wàllu àddunaam, di fàggu wàllu àllaaxiram. Mu di gaa yi nga xam ne nag rijaalu laa tulhihim bay'un tijaaratu wala bay'un an zikrillahi wa iqaami salaati, foo leen fekk ña ngay tudd Yàlla ca jàkke ja suba ak ngoon, ña ngay taxawal julli, waaye ña ngay joxe azaka. Fa tabarakallahu, Ña ngay ragal bis ba nga xam ni bis boobu ñëppay tiit ba mu des yonent Yàlla Muhammad. Moom la maam Cheikh Alhaaj Malik du jund fi na wa shafiuhu fiina fi liqaai wa kulluna siwa alxibbi mawsuufun bi ru'bin wa rahbatin bi aadama idrisin wa huudin wa yunusin wa luutin wa nuuxin summa xaawin li xullati wa Daawuda yaqubin sulaymanu yusufin wa isxaqa ismaila ilyasa junnati wa haaruna wa musa wa yasa wa zilkifli wa Yaxya summa Isa alwasilati kaza zakariyaun shuaybun wa salihun daqina rada daarayni min kulli waxlatin. Bis boobu nga xam ne ñëppay tiit, xol yi dafay tiit ba mu des yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom rek moo dul tiit. Ndeke noonu itamit fa tabarakallahu gaa yooyu nga xam ni liggéey du tax ñu bañ a tudd borom bi subhanahu wa taala, ñu bañ a jaamu Yàlla. Liggéey du tax ñu bañ a dem di julli ji jàkka ca jàkka ja. Liggéey du tax ñu bañ a joxe azaka. Gaa yooyu foo leen fekk seen xol mi ngi tiit di bàyyi xel bisu penc ba, ndax bis bu raglu la. Gaa yooyu borom bi subhanahu wa taala nee na li yajzihumullahu ahsana ma amilu, nee na ñooñu day dinaa leen fay ngën ngaa rafet li nu jëf. Waaye du ma yem foofu rek, damay def li nga xamante ni moom mooy bonus, mooy dama leen di dollil li nga xamante ni moom lañ jëf. Te mbokk yi, bu nu yëkkee ci baatu zikar, ndax Yàlla dañu fi buyutin azina allahu an yuzkara, baatu zikr mu nekk lu ama am solo, ndax baatu zikr war nañ cee taxaw tuuti bu nu ko temps bi mayee incha allah. Boo xoolee zikr ci alquran bari na fu mu fi ñëwee, waaye bari na ay maana yoo xamante ni moom la làmb, ndax ñëw na tudd alquran, tudd na a zikr, mooy inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Ñun ñoo wàcce téere bi nga xamante ni mooy alquran te ñoo koy sàmm, muy baatu zikr. Boroom xam-xam yi ñëw ni zikr mooy lan? Mooy nit ki li mu tudd mooy mu di ko teewlu, muy baat bii di baatu laa ilaha illallah, ñu ni moom mooy zikar. Waaye bu yamee foofu tamit fii buyutin, mën na noo ñëwaat fii buyutin azina allahu, Yàlla digal na ci ay néegam ñu di fa tudd Yàlla, mooy ñu fay jàng alquran. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis, moom mi nga xam ni moom mooy njiital tudd Yàlla, moom mi nga xamante ni moom mooy jàngalekat bu mag bi, nee na majtamaa xawmun fi buyutin min buyutillahi yatadaarasuuna fiha kitaaballahi, yatadaarasuuna fiha kitaaballahi wa illa gasiyat illa nazalat alayhim assakinatu wa gassatuhum arrahma wa xafathum almalaikatu wa zakara allahu fi man indahu. Nee na amul benn nit woo nga xam ni dana daje ci benn néeg ci néegi suñ borom bi subhanahu wa taala ñu fay jàngalante li nga xamante ni mooy téere Yàlla bi, ñi di ko jàng nag ànd ak jàngu settantal, di xam lan la alquran di wunnu, mooy lan la alquran di firi. Nee na gaa yooyu def loolu, lu dul li nga xamante ni yërmande dafa wàcc dal, dañuy teey, dañuy dal, maanaam dañuy dal. Illa nazalat alayhim sakina, li nga xamante ni ak dal day wàcc ci ñoom, waaye tamit yërmande daf leen di muur, waaye tamit li nga xam ni mooy malaayka yi da leen di wër ci bépp wàll. Yàlla subhanahu wa taala dina leen boole ca gaa yi nga xamante ni ña nga ca moom, muy gaa yi sell yooyu. Fa tabarakallahu mbokk yi, kon mu mel ni waxtu wi jeex na, li ñu ci may ñi ngi jégal bu baax, ndax li cheikh bi wax moom loolu moom mënuñu cee dolli dara, ndax dafa leer daal, leer na te tawdiixu tawdiixaat yu addi ilal muskilaat. Maa ngi ciy jégalu bu baax a baax, ñi ngi jégalu bu baax a baax. Salaamaaleykum.
إني أعيشها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. الحمد لله الذي أخل الخلال Wa xarama alxalaam wasalaatu wasalaamu ala seydina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki jullit yi dégg sunu kàddu ci dëkk bi ak li ko wër, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen balaax, di leen bàlluwaax, di leen ñaanal sa di ko sàkku si yéen. Di jiite su nuyoo bi ak ziara bi imaam ak borom dëkk bi, di ñaan Yàlla yàggal leen fi, kàttanal leen, dëgëral leen. Di beral nuyoo itam sunu mbokk asatis yi nga xam ne ñoom lañ seqal jotaay bi. Ni ma koy waxee saa su nekk rek, nga xam ni saa suñ toogee si jotaay bi rek yokk si bu baax a baax a baax. Ñoom tamit ñu ngi leen di ñaanal Yàlla gën leen a dëgëral ñoom tamit. Su mel ni Sëriñ Babacar moom tamit di ko jaajëfal bu baax si tafsiru Quran bi, di ko wax ne ko macha allah leer na, leer na trop. Yàlla na nu Yàlla dafa dégg ak topp. Balaa si kenn jariñu rek Yàlla nañ si jariñu, ndax ni ma koy waxee rek, maanaam bu nu nekkee fii di wax wanewul ni danoo mën a wax wala danoo xam li ñuy wax. Li am solo rek mooy li ñuy wax ñu koy dégg di ko jëfe, waaye ñun ñu koy wax tamit di ko dund. Kon Yàlla nu ko Yàlla defal. Di ziar itam Oustaz Mansour si taalixaat am solo yi ñu andil. Man tamit li mu leeral fii zikkar am na solo trop. Saa su nekk rek li ñu rëccoon si waxtaan bi buñ ko digluwaatee rek daañu ko dabaatal. Moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Di ziare Seex mi nga xam ne moom tamit mooy nekk si xarala yi, moom tamit ñu ngi koy ziare bu baax. Moom di Bilaal, Bilaal la ko sëñ Baaba ko tudde. Waaw, moom ñu ngi koy ziare. Di ziare laay tamit moom tamit si teewlu bi. Xam naa ñu bañ a guddal, dugg si waxtaan bi directement. Sos ak yow fi ma yemoon ak yow démb, ndax li des si waxtu yaakaar naa bëriwul. Mel ni démb waxoon nan la sangu farata, farata yaag sunna yaag ngëneel yaag, boo si juumee rek nga koy réparé. Wax nan la itam ndeke leen koy defee. Kon yaakaar naa moom point boobu leer na. Kon tey dañuy jamaat si beneen paas bu ñuy wax tiim, ndax boo jógee si jàpp rek, jógee si sangu farata, tiim moo see daal di topp. Kon tiim googu moom la ñuy jàngale tey, ndax tiim Yàlla suñu boroom moo ko santaane ci Alxuraan. Moon in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al ghaid aw laamasumu nisa falam tajidu maan fatayammamu sa'idan tayyiban. Kon loolu Yàlla moo ko digle ci Alxuraan ni bu leen amul ndox mu ngeen jàppoo wala ndox mu ngeen sangoo farata, jaamu Yàlla dikkal leen, kooku mën ngeen a daal di tiim. Incha allah bu leen ñu toppee rek daañu ko leeral moom tiim ndaka nga ko war a fan nga ko war a defeek ak yu mel noonu. Kon tiim dafa bokk ci yi nga xam ne Yàlla moo ko jagleel xeetu yonent Yàlla Muhammad, ndax def ci am ay mbir yoo xam ni xeet yi nu jiite woon amuñu ko, waaye xeetu yonent Yàlla Muhammad bi dikkee nag Yàlla daf leen koo defal. Loolu laabug suuf daf saa bokk, ak Yàlla tamit defal nañu tamit xéewal ci côté boobu fi suñu wàllu alal ak ci wàllu musiba. Ndax bu dee ci wàllu alal, xeet yi nu jiitu woon ñooñu boo daan génn asaka ñu alal ji man di tollal rek robo kii ngay génn robo, maanaam alal ja buñ ko xaajee ñeenti xaaj, benn xaaj moom da nga koy génn ak ñu alal ja man di toll. Nga xam ne boo amee 4 millions di génn asaka, 1 million yi moom da nga koy daal di joxe. Sax bu dee xeetu yonent Yàlla Muhammad 1 million boo ko amee di génn asaka 25 000 rek. Bu dee xeetu yonent Yàlla Muhammad boo amee 1 million di génn asaka, boo amee 4 millions di génn, boo amee 1 million di génn asaka, kii lañ lay daal laaj 25 000 rek moo la si laaj. Kon loolu bu dee 4 millions yi, kon loolu 100 000 francs, 100 000 francs moom la lay si laaj asaka. Bu dee nag xeet, bu dee xeet yi ñu jiitu woon moom 1 million bi la ñuy daal di yóbbu. Bu dee xeet yi ñu jiitu woon kon boo amee 40 millions di ko génn asaka, 10 millions yi moom dañ koy daal def, dañ koy daal def asaka. Kon loolu différence bu bëree bëree bëri bëri la woo xam ne Yàlla defal na xeetu yonent Yàlla Muhammad. Bokk na tamit si leen defalal balaa ñu dugg si tiim, moo di maanaam nit ki bu amee musiba wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kooku Yàlla dana ko bindal yiw, waaye du ko bindal yiw tamit yam sa, dana ko remplacer leneen loo xam ne moo gën loolu. Comme booy dox ba si yàgg say dàll dagg nga ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, loolu bind na la tiyaaba te Yàlla dana la remplacer geneen xéewal.
Wala nga faatule kenn itam nga ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, loolu ñu ngi lay si bindal tiyaaba. Nga xam ne nit musiba mu ko dal rek loolu bu ko waxee Yàlla bindal ko tiyaaba. Ndax yonent Yàlla Muhammad mos naa toog ak Aïsa si néegam, lampe bi daal di fay, maanaam bu doon suñ jamono ji man la courant coupé, mu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Aïsa ni ko waa lampe bu coupé rek, courant bu coupé rek, lan moo si jar inna lillahi wa inna ilayhi rajiun? Mu ne ko nit ki musiba mu ko dal rek baat boobu la war a wax, ndax bu ko waxee rek Yàlla bindee ko tiyaaba, ndeke noonu itam dana ko remplacer leneen lu gën loolu. Kon ab jullit musiba mu ko dal bu waxee loolu Yàlla bindee ko tiyaaba. Loolu nag xeetu yonent Yàlla Muhammad ñoo kam, waaye xeet yi ñu jiitu woon tamit amuñu loolu. Bokk ñu tamit si yeneen Yàlla defale moo di suuf. Xeet wi ñu jiitu woon ñoom mënuñoo tiim, moom boo amul ndox kooku dëgënu si ñoom nga tiim. Waaye xeetu yonent Yàlla Muhammad la ko Yàlla jagleel, ñoom bu amul ndox mën na noo daal di tiim. Moo tax yonent bi wax ni ju'ilat lil ardi masjidan, suuf si lépp Yàlla defal na ma ko muy ay jàkk. Nga xam ni xeetu yonent Yàlla moo xam ne suuf si Yàlla def leen ko defal mu laab, xam ne mën nañ see julli waaye mën nañ see tamit daal di laab. Nga xam ne foofu bu dee xeet yi ni jiitu woon ñoom bu mënoo jullee sax sa kër, mënoo jullee tamit ci barab bi ngay liggéey, bu julli jotee rek da ngay dem si jumaa ja wala jàkka ja nga jullee jëfe. Nga xam ne fa ne foo jullee fu du foofu rek du baax, waaye xeetu Yàlla xam ne foo jullee rek baax na, ndax suuf sëpp dañ leen ko defal mu laab. Kon loolu Yàlla moo leen ko defal. Loolu moo tax ba julli jotee boo nee say tool nga jullee fa, boo newee tamit sa bitik nga jullee fa, foo mën di nekk fu la fekk rek sama laab nga jullee fa. Loolu tamit Yàlla moo ko defal ak yeneen ak yeneen ak yeneen, waaye loolu dafa mënul ñàkk a xam itam. Kon tuub li koy waral moo di maanaam ñàkk ndox. Ñàkk ndox xam naa buñ kiyee incha allah dana gën a faram fàcc. Moo tax ma ni fasun lii luy teqale ay wax la fii tayammumi si tiim. Mu ni wata yammama tiim almusaafiri ñeel na ki tukki fi ayri masiyatin si lu dul muy may Yàlla, wal maridu ak aji feebar li faridatin ñeel farata aw naafilatin wala naafila. Mu ni tiim moom ñaar ñi ñoo koy def, ki nga xam ne dafay tukki su amul ndox. Kon ki nga xam ne dafay nekk si yoon di tukki amul ndox moomu jàppoo, kooku daganal na si moom mu tiim, kooku mën naa tiim. Wala sax am na ndox waaye ndox mi mu am bu ko jàppoo dana loru, moo xam mu ànd ak fas mu leer ko ne bu jàppoo ndox mi kat fas yi bu bëggee naan du am lu mu naane, kon kooku daganal na si moom mu tiim. Wala sax moom mu leer ko ne bu jàppoo ndox mi du am lu mu naane, wala mu ànd ak sa ab xaj, bu doon ab xaj bu mu àndal sax mu leer ko ne bu jàppee ndox mi xaj bi dina bëgg a naan du am lu mu naane, kooku daganal na si moom mu tiim. Waaye nag dafay fekk mu nekk tukki boo xam ne nekkul tukki mooy Yàlla. Waaye bu dee tukki boo xam ne da ngaa jëm si ak mooy Yàlla, loolu moom kenn du la ko nangul. Kon bépp tukki boo xam ne rek tukki fola lu bokkut ak ñetti fo yi yonent bi waxoon ne ñoo dagan, kooku moom mayuñu ko mu tiim bu amul ndox, ndax tukki bu mu nekk nekkul tukki bu neex Yàlla. Ndax ñetti fo la yonent bi waxoon ne ñoo dagan, maanaam nit koo xam ne dafay fo ak soxnaam, wala koo xam ne dafa yor aw fas di ko tàgget, wala koo xam ne dafa yor ay xeej maanaam fit di si tàggetu. Mu ni kon lu dul ñetti fo yooyu rek maneen fo moo nekk wala maneen fo moo jëm nga ñàkk am ndox, kooku dëgganul si moom mu tiim. Kon loolu nga dégg si nit ki bu nekkee si terrain football ba, kooku bu amul ndox moom jàppoo dëgganul si moom mu tiim. Léeg-léeg da nga koy gis, léeg-léeg nga dem terrain gis koo xam ne day bëgg a julli amul ndox mu tiim foofu julli. Ñuy dem terrain xam nañ bu baax li may wax. Kon kooku loolu dëgganul si moom. Wala nga nekk si làmb ja ak yeneen xeeti fo yu mel noonu, boo si nekkee rek kooku boo amul ndox dëgganul si yow nga daal di tiim. Waaye am na ay borom xam-xam sax yu wax ni comme que daal tiim Yàlla daf ko wàcce, daf ko rox sax su fekkee tukki bi nga nekk tamit tukki mooy Yàlla, maanaam dina la bindal bàkkaar, waaye loolu tëriwulaa tiim. Am na yu wax loolu ku mel ni Ibnu Xaasim sa la bokk, waaye daal li gën a wóor daal loolu moom nanguwoon ko, bu dee tukki mooy Yàlla kooku warul tiim. Kon boobu mooy xaaj bu njëkk bi. Mu ni wal maridu ak ki feebar. Ki feebar tamit kooku dagan na ci moom mu tiim, moo xam jullik farata wala jullik naafila, li faridatin aw naafilatin. Ki nga xam dafa feebar mu leer ko ni moom kat Mënul laal ndox mi, mu leer ko ni moom bu jàppoo si ndox mi rek dana loru, feebar bi mu feebar dana yokk, wala am na lu muy ragal si yaramam loo xam ni leer na ko ni moom bu laalee ndox mi rek dana ko jural ak feebar, wala am na feebar bu ko dal mu leer ko ni moom bu jàppoo rek feebar bu laalee ndox mi rek dana yokku feebaram, kooku moom dagan na si moom tamit mu daal di tiim. Kon ñoom ñaar ñooñu lanu may ñu daal di tiim. Mu ni wayata yammamu na tiim alxaadiru aji teew a saxiixu wér lil faraayidi ñeel farata isa xaaxu ba ragalee xuruj waxtu ya génn waxtu wa. Mu ni ki nga xam ne tamit Yàlla dogal na moom nekkul si ab tukki ba pare tamit wér na, mi ngi ànd ak wér yaramam, wér gi yaramam, moom nag amul ndox, maanaam mi ngi moom amagul ndox. Kon moom bu ragalee waxtu julli wi paase rek, maanaam bu ragalee waxtu julli paase rek, kooku mën naa daal di tiim da daal di julli. Waaw, bu ragalee ni moom waxtu wi dina génn su am ndox rek, mën naa gaaw daal di julli, ndax dañu bëgg tamit nit ki di julli ci waxtu wa. Kon ñu wax ni dab waxtu moo gën dab laab, ñooñu moom loolu la ñuy, loolu moom la ñuy daal di bëgg. Bu balaa waxtu bi génn rek nga daal di tiim daal di julli. Mu ni wala yata yammama waaye du tiim alxaadiru ji aji am aji teew as saxiixu di aji wér li naafilat ñeel naafila, wala jumaatin wala jumaa, wala janaasat wala junne néew, ila Isa taayanat loolu dafa ràññee ko alay sam ak janaasat néew ba. Muy nag ki nga xam ni Yàlla dogal na moom mi ngi teew, nekku si ab tukki, wér na, am na tamit ndox, kooku moom dëgganul si moom muy tiim, dëgganul si moom muy tiim di julli julli naafila, dëgganul tamit si moom muy tiim di julli ji jumaa. Maanaam moom dafa nekk di taxawal wala nekk si li ko neex ba waa jumaa ja di julli, mu ni kat diggante bi su ma fi bëggee jàpp waa jumaa ja dinaa leen fekk ñu pare, kon xaaral ma laay tiim. Loolu tamit duñ ko nangu, ndax yow nekkoo si ab tukki, ba pare tamit ànd nga ak sa wér gu yaram, amoo wér gu, amoo feebar bu la teree jàpp, ba pare tamit am nga ndox, kon kooku dëgganul si moom muy tiim naa day julli ji àjjuma. Dëgganul tamit si moom muy jullee ab néew, dëgganul si moom muy jullee ab néew. Mu ne ilaa Isa taayatan ala ak janaasa, mu ne loolu ni daal néew yi moom dafa dem ba sës fi. Waaw, kon su fekkee sax da nga am ngànt lu la teree, su fekkee da nga am ngànt loo xam ne moom moo la teree jàpp, kooku moom waroo daal di jullee ab néew, maanaam waroo dem tiim di jullee ab néew lu ni yow da nga faa sës, maanaam yow lu ni da nga faa sës, da ngaa gis mu leer ni yow kese yow yaa mën a taxaw néew, yow kese yow yaa mën a jullee néew yi. Su boobaa kon mën ngaa daal di tiim daal di taxawee néew yi. Waaye fekkee am na ñeneen ñu ko jullee sax, kon yow mën ngaa bañ a bokk sax sa jullee ga taxaw fee di ko ñaanal. Moo tax mu ne ilaa Isa ta'ayyana alay ak janaasa. Kon yooyu mooy yi nga xam ni nit ki balaa muy tiim faaw yooyu gaar ko. Kon mu jóge si wax yooyu jëm si faratay tiim, ndax lépp loo gis rek dafa am ay farata am ay sunna, comme ni ñu ko waxee woon si jàpp, waxee ko tamit si sangaayal farata. Kon tey ñuy jëm si faratay tiim. Mu ni wa faraidu tayammum, faratay tiim an niyaatu mooy yéene, wa saidu ak pàkk ak taahiru bu laab, wa masxul wacci ak masa bopp bi, wa masxu yadayn ak raxas sa ñaari loxo ilal koxayni ba sa tikki jare, wa darbatil ula ak dóor bu njëkk bi, wal fawru ak gaaw maanaam toftale ko, wa duxulul waxtu ak tàbbik waxtu yi, wa ittisaalu bi salaati ak jokkale ko julli ga. Mu ni kon yooyu mooy faratay tiim. Ba sa njëkk moo di maanaam yéene. Nit ki nag jamono bi ngay fàkkee suuf si, xam nga yéene jërë nga koy wax naan maa ngi yéene kat pour tiim julli waxtu tàkkusaan wala waxtu tisbaar. Jamono bi ngay fàkk suuf si rek daanaka foofu loolu rek yéene la. Kon yéene ji mën naa daal di tàbbiwaale foofu, waaye yéene moom jërul di ko tudd si làmmiñ, ndax yonent bi dund na fi ba jóge fi mësul yéene si aw làmmiñam, loolu wax naan ko. Mun wa sa'idu taahiri, wala tamit bokk na tamit si fay tey maanaam nga tiime si place bu laab wala maanaam pàkk bu laab, incha allah dana gën a leeral si kanam. Wa masxul wëcci ak masa sa kanam, masa ge masa sa kanam tamit loolu bokk na ci faratay tiim. Wa masxul yadayni ilal ku'ayni ak raxas gi ngay raxas sa loxo yi ba ci tikki jare yi, loolu farata la. Loolu nag safaanal njàpp la, bu doon jàpp sunna la.
Bu doon sangu farata sunna la, waaye nag bu dee tiim tey dafa ñëw taxaw taxawaay farata, kon loolu farata la. Mun wa darbatul ardi al ula, ak jël gi ngay jël sa loxo yi di ko teg si suuf si, maanaam dóor gi ngay dóor sa loxo yi si suuf, dóor gu njëkk googu loolu farata la. Kon dóor gu njëkk googu mooy farata, mënu ñàkk si tiim gi. Mun wal fawru ak gaaw, maanaam wal fawru ak gaaw, kii tiim tamit dañuy bëgg mu toftale ko, comme ñun ko waxee woon ci sangu rek wala jàpp, dañuy bëgg nga def ko si fulla daal, gaaw. Boo jógee si lii rek dem sa la sa topp ay ca mu jeex. Wa duxulil waxtu ak tàbbik waxtu, waaye tiim tamit balaa nga koy def faaw nga bàyyi ba waxtu bi tàbbi. Fekkee da nga bëgg a faaw nga bàyyi ba waxtu bi ngay julli, ndax dañuy bëgg diggante bi ngay tiimee ak diggante bi ngay jullee liqaam rek moo si daal di dox. Danga bëgg bu tiim bi jeexee rek nga daal di liqaam. Nga xam ni kon su fekkoon da nga doon tiime foo xam ne nekkul si biir jumaa ji, kooku maanaam bu fekkee kon diggante bi ngay dox di ñëw di julli si, su fekkee am na ko fi jàng ayatul kursi ba mu jeex, kooku moom wax na ni kon tiim nga dafay daal di yàqu. Maanaam dañu bëgg diggante bi lu mu yàgg-yàgg bu mu toll ni di maanaam bu mu diiree comme ku doon jàng ayatul kursi. Waaye su fekkee am na ku doon jàng ayatul kursi ba pere ba toog ab diir rek, su waa tiim nga dafay daal di yàqu. Waaye fekkee dafa comme ku doon jàng ayatul, comme ça diggante bi dafa am ko jàng ayatul kursi mu pere rek, doj wu dul woo xam ni loxo doomu aadama moo ko soppi comme ay mool yooyu nga xam ni ciment daf si rax ak yooyu dafay daal di mën a tiim. Wal salju ak nees tamit mën nañ see tiim, ndax boo demee si dëkki tubaab yi nees gi dafay wàcc, nees gi mën naa wàcc ba yow sax boo ñëwee sa bunt bi pour doo ko mën a tijji ndax nees. Kon nees googu itam mën nañ see daal di tiim. Wal xadd xaadu ak ban boo xam ne dafay rumbi rumbi jaxase ak ndox mi, ban boobu mën nañ see tiim. Waaye nag ban boobu boo si tiim dañ lay wax ne la sa loxo yi maanaam na nga ko teg rek, na nga ko teg ndànk, maanaam na nga teg sa loxo yi ndànk gaaw, waaye jërul nga ci dugal sa loxo bu baax a baax di àndaale ndox mi. Moo tax foofu ñaari wax da daf si am, ñii dañoo wax da ngay def taxfiif, ñii daal di wax da ngay def tajwiif, maanaam da nga koy woyefal wala nga diisal ko. Maanaam su fekkee da nga teg sa loxo yi rek teggi, nga xam ndox mi jotu see tax ay mën ngaa daal di masaa sa kanam. Waaye su fekkee ne da ngaa teg sa loxo yi bu baax ba ndox mi àndaale si, kooku moom da ngay daal di kii, da ngay daal di toog ab diir ndox mi daal di fendi, nga xam da ngay taxaw tuuti rek ngelaw li daal di wal ndox mi, bu ko defee nga door see mën a daal di nga door see mën a masaa sa kanam. Mu ne wa naxwi zalik ak yu nuroog yooyu, kon yu nuroog yooyu moom la ñuy daal di tiime. Kon mu wax la yi nga xam ne dëgganul ko si tiim. Mu ne walaa yajuusu dëgganul bi gis si laso, ab laso kenn mënu see tiim, maanaam ab laso buñ togg ba pare bëgg koo peinture wala ab loo xam ne dañ koo tay ak ciment, yooyu moom kenn mënu see tiim. Wal xasir wala laltu, loo xam tamit dañ koo lal fi suuf, loolu kenn mënu see tiim, comme demeen ay basan, ay sijaada yu mel noonu, yooyu kenn mënu see tiim. Comme xam mën ngaa teg ak basan ay fépp fépp suuf nekk sax nga bëgg a ñëw tiim si fépp fépp suuf soosu, loolu dëgganul, loolu kenn mënu see tiim. Waaye su fekkoon nag suuf su bëri dafaa jalu, xam ni suuf si dafaa jalu ba muur ko, ay ca loolu bu la neex mën nga saa tiim. Waaye bu dee ay fépp fépp rek ñoo fa nekk yooyu, loolu mën a saa tiim. Wal xasa bi ak bant tamit kenn mënu see tiim, moo xam tey moom comme ni ma ko waxee rek ci lalta ay fépp fépp suuf daf saa nekk wala yu mel noonu, loolu kenn mënu see tiim. Wal xasiis ak ñax, am ñax tamit kenn mënu see tiim. Am ñax xanaa kay da ngay buddi ñax ma daal di tiim si suuf si ñax mi nekk, waaye jëmmi ñax mi moom kenn mënu see tiim. Wa nax wi ak yu nuroog yooyu ma wax. Mu ni wa roxisa yolamaleef na leen maridi ñeel aji feebar fii xaidal xajari si làkkub doj wa tuubi ak ban illam yajid bu amul mu naawelan ku ko jotti la ayruhu ku bokk te moom. Muy nag yol def nan yolamal, maanaam ki nga xam ne moom julli dafa jot, moom amul maanaam moom amul ku ko jottali suuf su tiimee. Kon kooku su fekkee néeg bi mu dëkk dañ koo tabaxee ak suuf wala ñu tabaxee ko ak ban sa kenn jotu koo raax, kenn jotu koo raax, dañ koo tabax rek noonu, tabax nañ ko waaye suuf lañ ko tabaxee wala ban, kenn jotu koo raax, kon ay ciment yooyu yëpp jotu faa dem, kooku dagan na mu dem si miira ba mu daa dafay tiim. Waaye nag loolu balaa ñu koy may day fekk moom amul ku ko jottali suuf su mu tiime wala amul ku koy jottali xeer wu mu tiime.
Kon su fekkee am na ku koy jottali suuf su mu tiime wala ku koy jottali xeer bu mu tiime, su waa loolu moom kenn du ko may. Waaye su ko amul rek may nan ko ko, waaye day fekk miira ba ñu tabaxe ko ak suuf wala ñu tabaxe ko ak ban. Kon am na léeg-léeg nga dem ci ay jàkka yoo xam nga gis ñoo xam dañuy ñëw di tiim si miiru jàkka ji, yooyu moom kooku moom dafa dama yaakaar day ñaawal nit ñi, yooyu taxu ñu naan tiim. Wala yoo xam dañ ko karoog, yooyu lépp lu raax rek loolu kenn mënu saa daal di tiim. Kon kooku bu amul ku koy jottali lan ko koy daal di door a may. Kon wax la yi nga xam ne mooy sunnay tiim. Mu ni wa sunnanu ay sunnaan tajjiidu said, mooy beesal suuf si li yedda yi ci ay loxoom. Kon bokk na ci sunnay tiim nga beesal suuf si, waaye suuf si da nga koy beesale nag fi sa loxo. Am na ñoo xam dañuy bëgg a tiim di pàkk suuf si wala di maanaam di pàkk suuf si fi seeni tànk, loolu kenn du ko def si ay tànk, fi say loxo nga koy def, ndax pàkk nga ngay pàkk fi say loxo, loolu mooy sunna gi. Mun wa masxu maa bayna yadda wa masxu maa baynal ku'ayni ak wal mirfaqayni, ak diggante gi ngay raxas sa loxo yi li ko commencé si tikki jare ba sa conca la, loolu ab sunna la. Kon foofu tamit safaanal njàpp la, ndax bu doon jàpp loolu farata la, li ko commencé tikki jare ba sa conca la bu doon jàpp farata la, waaye bu dee tiim tamit dafay daal di ñëw nekk sunna. Kon foofu bu dee tiim li nekkoon sunna mooy daal nekk farata, li nekkoon farata daal di ñëw nekk sunna. Mun war tartiibu ak toftale ko, toftale gi tamit moom nga njëkkee kanam gi teg ci loxo yi rek, loolu mooy toftale gi, loolu tamit dafay daal di nekk sunna. Sax heure bu jël damay bañ a dugg fii duma ko àggale kat. Kon yooyu mooy sunnay tiim. Kon wax na la faratay, wax na itam li nga xam ne moo di sunna ya. Kon ñu wax la li nga xam ne moo di ngëneel yi. Mu ne wa fadaayilu ay ngëneelam at tasmiyatu mooy wax bismillah. Kon wax bismillah tamit bokk na ci ngëneeli tiim comme ni mu nekkee woon ngëneel ci njàpp. Wa taqdimul yumna alal yusra, ak jiital ndijoor doo see teg càmmeñ, kooku tamit boo demee ci njàpp danga ko fa gisaat, loolu tamit dafay daal nekkaat ngëneel. Kon loolu nga dégg si ni diina moom diina ji diinay ndijoor la, waaye du diinay càmmeñ. Wa taqdimu zahiru sira ala batini, ak jiital xasabu loxo bi, maanaam li nga xam ni mooy feeñ ci loxo bi, maanaam biti loxo gi nga njëkkee ko door see teg biti loxo bi, maanaam comme nii, xam nga lii mooy feeñ ci loxo bi, nga njëkkee loolu daal si door a teg lii, loolu tamit dafay daal di nekk ngëneel, nga jiital li feeñ door see teg li nga xam ne moo nëbbu si loxo bi, loolu dafay daal nekk ngëneel. Wa muqaddimu ala muwaqirihi, ak jiital li nga xam ne moo jiitu door see teg li mujj, maanaam commencé ko si tikki jaraba daal di jëm si conca la, loolu mooy nekk li nga xam ne moo di ngëneel, ndax loolu mooy commencement bi. Kon yooyu mooy ngëneelal tiim. Ñu njëkkante ak waxtu wi wax la li nga xam ne mooy yàq tiim directement.
Bala nga ko wax nga leeral nan la ñuy tiimee.
Waaw.
Am mbokk yi nga xam ne.
Mun wan ndax tiim li nga koy appliqué bëriwul, am na ñoo xam ni man dañ ko bañ a teewlu ndax daanaka danga koy gëj a def ak yu mel noonu, waaye dafa mat di bàyyi xel daal jéem nga xam nan lañ koy defee. Mun wan nawaaxidu li koy yàq nag kal wuddu yi comme jàpp, lépp loo xam dafay yàq njàpp rek loolu moom dafay daal di yàq tiim, lépp lu yàq njàpp dafay yàq tiim. Waaye am na loo xam day yàq tiim sa du yàq njàpp. Cheikh lii dafa xaw a yaatu di fii nii, dafa am ay sew sew si biir du fi xàjje. Kon am na loo xam ni kon lépp lu yàq njàpp, lépp lu la wax ne la rek dafay toj sa njàpp, loolu moom boo tiimee def ko rek moom tiim la dafay daal di yàqu. Lu demee ni ay ngelaw wala tuur ndox ak ginnaaw ko rek ak xeeti mel noonu, loolu foo ko defee rek tiim nga dafay daal di yàqu. Waaye am na loo xam ne mooy yàq tiim sa du yàq njàpp, mooy nga tiim ba pare am ndox, foo tiimee ba pare rek am ndox, tiim la moom dafay daal di yàqu. Kon waxtu wi dafa mel ni jot na, sa bunt bi des na, sa li fi des dafa am ay sew sew si biir, buñ ko bëggee faram fàcce tamit du fi xaj. Kon dañ ko yemale foofu, buñ dikkee ñu commencé waat ko si li nga xam ni.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف بعدك صار وصال.